Ko mën a wutal sécurité. Da ngaa mën buntu koñ bu nekk nga def. Li am solo rek mooy ñuy prôner la qualité. Mbër yi aussi di def discours d'apaisement, di wane ni violence bi. Ak parce que tey ci làmb rek ngay gis góor di dóor moroomu góoram, gendarmerie taxaw di seetaan.
Ak policier.
Police taxaw di seetaan. Mooy ci biir enceinte bi dañ koo séq ñoom ñaar. Bu ñu génnoon ci buntu stade bi xeex, ñu jàpp leen, takkal la muy yóbbu. Mais ñu ngi xeex, gendarmerie taxaw, ministre toog, des fois président toog, sapeur toog, Ndiaga Star, ñu bàyyi ñaari ponkal di reyante. Ba pare di médecin muy faj di ñëw. Loolu moo ko wane parce que aar bi moo loolu lañu war a xam ne nag Balla Gaye ak Boy Niang, violence boolewu leen, aar moo leen boole. Bu aar bi jeexee, suñu génnee ci biti, bu ñu xeexee, ñu yóbbu police.
Waay, mais kontaan nañ trop, kontaan nañ, kontaan nañ. Bon, ça a été un plaisir de vous servir, mais nag du ñu tëj waxtaan bi te laaluñu tuuti politique, ndax nag moom dafay faral di joxe xalaatam ci wàllu politique. Léegi Koña, li ma la bëggoon a laaj mooy fi réew mi di taxawee nii, bala ñuy ñëw ci tey li nga xamante ni mooy Y'en a marre da ko woote ci yenn détenus yi nga xamante dañuy jàpp ay détenus politique la, jaruma leen dim, xaw nañu bari trop, mais concert casserole bi, mbir mi noo ko gisee? 31 décembre, lu toll ni 31 décembre, ñu war a taxaw fëgg ay boole kii cin, loolu noo ko gisee?
Lu tolloog 31 décembre, lu 31 décembre.
Waaw, mais d'habitude 31 décembre da ngay ànd soit yaag say doom wala yaag say famille, wala sinon nga toog sax si télé bi déglu discours président.
31. 31 mooy 31 décembre.
Waaw.
Waaw, mooy bis bu mujj ci at mi.
Waaw.
Waaw, léegi nga ni concert casserole bi la ci wax.
Pour lan quoi en fait? Man est-ce que loolu, est-ce que ñu choisir beneen date bu dul ay 31 décembre quand même?
Ah.
Waaw.
Pourtant choisir woon nañu yeneen i date. Pourtant 31 concert casserole, defe naa bii mooy troisième fois bi, je pense. Troisième saison bi. Waaw, je pense que kon kay man jàpp naa ne amul benn bis boo xamante ni wax nañ ko ci constitution réew mi, wala ñu wax ko ci sartu réew mi ne nit ki waru cee fësal naqaram ci façon bu mu ko bëggee. Comme nag Yàlla dafa dogal concert casserole yi, ma bëgg ñu bañ a def nuance. Dafa am lu ko waral. Li ko waral mooy dañoo mayatul kenn ku nekk la la sart réew mi may, mooy soo amee lu la naqari, nga dem ci ni ko yoon waxee, dem yëgal préfet mu encadré la, nga wane sa amertume comme ni ko réewu démocratie yi doon defee, comme ni ko aussi Sénégal daan doon defee avant Macky Sall. Parce que ku ne xam na ni nguuru Ablaye Wade, nga xam ne ñun fekkee nañ ci tuuti, ku bëggoon a manifester, wax dëgg Yàlla, yàqu yaa ngi doon manifester. La preuve, Macky Sall mii tey di tere nit ñi ñuy manifester, ba tey ñuy seet yeneen option yuñ ko wanee suñu naqar. Xanaa moom ñun soit ñi def concert casserole choisir une première étape, nekkul woon seen point, seen plan A. Seen plan A moo doon di dem di déclarer kii, déclarer marche. État encadré leen, ñu dem def ko ci pacifiquement. Mais dafa dem ba loolu dañ leen ko xañ. Barki démb moo ci mujj de 17 juin, ñu jàpp ñetti doomu Sénégal, rey leen ndax dañoo bañ ñu manifester. Te bi ñu leen ko mayee le 8 juin, bi ñu ko defee le 8 juin, dañ koo def place de la Nation, mu fees dell. Leader yëpp ñëw, jeunesse bi yëpp ñëw, ñëpp ñëw, ñu def ko ci jàmm. Bañ na ko ba mu jeexee, man maa ngi fa woon, dañoo jël ay nit ñuy ñoom ñi doon manifester, opposition bi ñoo for mbuus yi for, maanaam da ngay ñëw boo fa ñëwaatoon 20 heures ci guddi, boo ñëwee ñu ne la fii amoon na manifestation, doo ko gëm. Est-ce que ñooñu bu ñu leen di taxé dañuy taal réew, wala ñu leen di taxé dañuy rey ay nit, wala dañ leen di taxé de violent? Mais ñooñu kan moo leen mën a, parce que nit ki li ñu koy jugé mooy ay actam. Tey bi ñu ko mayee mu manifester, bu doon da nga koo may, mayoo ko ko sax, droit am la. Bi ñu ko bàyyee mu manifester, bu doon dafa am violence wala mu am rayante wala mu am salubrité, lu ñaaw am fa, bu boobaa bu ñu déclaré tey le 17 juin ñu bañal leen ko, duñ bañ. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo leen di bañal, amul benn wax wala benn lu aj ngoon lu ñu mën a teg ci kaw table bi lu dul njiitu réew mi moom mooy dictateur. Njiitu réew mi moom moo teg loxoom ci kaw justice bi, moom moo teg loxoom ci kaw assemblée bi, moom moo teg loxoom ci kaw bépp pouvoir bu fi nekk. Ba tax na képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci yoon, mënatoo àtte sa àqulaay taala, mënatoo àtte li nga xamante ni mooy dëgg pour askan wi. Loolu rek moo indi tey ñuy seet beneen méthode. Te defoon nañ ko mu saf sàpp, ñu tëggal ko ay bool, ndax taal bu taw a tàkk nag, Ousseyn, lu ne lañ koy xamee. Réew moo xam ne nee nañ président.
Mais est-ce que ñu sóoraal peut-être malade yi?
Ma daaneel. Réew moo xam ne nee nañ président bi daa war di rey di tëj, ku fa dëkk war ngaa fëggi bool nag. Ousseyn, nañ waxtaan, yaa ngi ci danger di autorité ci réew mi. Xaadim Samb moo taxaw ne président dafa war a rey di tëj. Man de, man ku tiitul, man tiit naa. Man ku tiitul.
Vidéo bu mujj.
Waaw, gars yi may wax ak yow, Ousseyn, xaaral ma achevé lii. Réew mi lay waxal. Ndiaga Sarr, réew mu ñu toog, ñu ne président ba daa war a rey di tëj, nga ne fa sa xel di dal. Ñu dëkk kasoro nga naan lu tax réew moom war na loo sara xolle, ñëpp war a jóg. Réew moo xam ne dañ ne ña fa dëkkee dañ leen da war a rey di tëj te du mujj fenn. Réew moom war nañ faa tere kuy tëgg kasoro. Ousseyn, nañ waxtaan.
Mais vidéo.
Malade yi xanaa tey ngeen leen sóoraale. Barki démb loolu réew mi.
Barki démb neewuñ réew mi dañoo feebar. Ñu ne ah kay. Ñu jël alalu réew mi nga xam ne dañ koo dajale pour feebar yi malade yi, ñoom lekk ko. Ñoom war nañ ñoo wax nit ñi dañoo feebar. Ndiaga Sarr. Cour des comptes lan la wax? 1000 milliards yi leen joxoon Mansour Faye ak la Sénégalais yi dajale woon, gars yi lekk nañu. Te ca malade la waroon a jëm. Ak ci néew doole. Léegi ñooñu ñoo toogaat ci télé naan noo ñu fëggee bool yi baaxul ci wér gi. Ay waay, yaa ngi tey mais Ndiaga, nañ ba seen waxtaan réew mi, waxtaan wu réew mi lu ne mën nañ koo waxtaan.
Mais maintenant suñu papa Khadim Samb, waxam ji mu wax ci kanam président Macky Sall, ay réew mi duñ ko jox kuy dàmpaloog yooyu, mais noo gisee vidéo boobu noonu?
Waaw, moom mooy il faut la promotion de la médiocrité. Khadim Samb rusloo na képp koo xam ne gaaw la ci réew mi ngay géwél. Ndax tey ma wax la nag, Baye Waly sax da koy woy, nee na bu xare musaana am, géwél yaay jiitu dékku bal yaa. Géwél da daan fekk lu ñaaw, Ndiaga Sarr, mu rafetal ko. Ci dëgg nag, bokkuma ak géwél yi nga xam ni nguur dong la ñuy àndal di fen. Maay wax ak yow. Géwél bu njëkk da daan fekk mbokk gu nar a jaxasoo mu rataxal ko. Fekk Ndiaga Star ak Ouzin, maa nga xamanteeg ñoom. Ouzin moo tax ma xam Ndiaga, Ndiaga ak Ouzin jaxasoo. Ma dem ne ko man de ba ma rombee Ouzin, la mu wax ci yow ci rafet. Loo ko jàppal di jàppalu la ko. Demaat ci Ndiaga ne ko ay waaye Ouzin de lu rafet la la waxal. Xam naa de réeroo moo dugg seen diggante, waaye jàppalu la dara. Nga ne ah, mu ne billaay fa mu toogoon lu rafet la fa wax ci yow. Ñooñu duñ juboo.
Dañuy jubóo.
Ouzin, ñooñu duñ juboo. Dañuy juboo. Sans excès, dans le calme. Waaye Khadim Samb mooy kan? Ba moom heure bu waxee wax tëj tëj nga dem ba am 60 ans jëpp 70 ans, est-ce que amul sa 70 ans? Barki démb nga ne président daa war a rey di tëj, génn di jéggalu. Imagine nga dund ba am 70 ans, war ngaa rus di wax ci penc mi lay jéggaloo. Mais nag wax moom, Baye Makhtar Seck bu Mboro nee na wax moom képp ku ciy leble baa ngay fay bar doo wax dëgg. Te ñoom seen wax dañ ciy leble. Ñoom ñi ñoo daroon Ablaye Wade. Ba ma gisee Mbay Peex damaa jooy. Ndiaga Star, Mbay Peex laa gis mu taxaw ci wetu Xaadim Samb, ñu jàkkaarloo Macky Sall, muy dëggal li Xaadim Samb di wax. Te Mbay Peex moo ne woon man May Peex ku ma fi bàyyi ànd ak bu ma bàyyee Ablaye Wade, ku ma àndal war nga maa daw, war nga maa ragal. Moom Mbay bàyyiwul Ablaye Wade.
Mais est-ce que nekk ñu géwalu nguur, maanaam ku ñëw rek ñu ànd ak yow?
Waa léegi loolu nag mooy li Serigne Touba doon wax. Ñooñu ñooy weñ ñuy teg ci kaw neefere. Waaw, bu dee yow fu tooy nga tag weñ sax, xanaa war weñ moo am garaat boobu de. Réew mii de ku ne xam na ni weñ moo fi am garaatu fu tooy nga tag.
Fu mu neex dem.
Léegi nag bu dee ci réew mi nga ne yoon ci koy weñ, mais ñu tàpp la rek daal. Maay wax ak yow.
Voilà, liggéey
Mooy laal.
Ñu war naa jël suñu ñenn ci géwal réew mi dina def ni yow mais ne kër rek di tàpp.
Ah, munoo yoon, munoo ne ci réew mi Yàlla teral la def la doomu aadama.
Waaw.
Nga yor ji koy weñ.
Bu waa nga ne
fu tooy nga dal nga ne doo kontu nguur te nguur ku ne xam na lu mu nooyee fa ak lu tooy.
Bu waa ni mu dem
nga tax fa ñu tàpp la rek faatu fa Yàlla.
Ci le portable mais
wala nga wut bay boo rek wala la kaj. Waaw, kon nag Xaadim Samb gàcce gi sang ñay sëlëmu ko.
Non, nañu bàyyi suñu papa la nag.
Non, maay wax ak yow, ban papa? Sa papa la yow. Man man non, du sama papa.
Ah, mais Nañ ko baal la, mag buur la.
Waa kaay, maay wax ak yow. Ouzin, man hypocrisie boobu nekkuma ci. Na nekk sa papa, sa affaire la, man du sama papa. Je ne suis pas fier de lui. Bëgguma am papa bu mel ni moom. Man su ma yoroon décision réew mi, kooku dafay bokk ci jamono yonent bi ñoo xam ne ñu leen daan tëj ci bërëb, ñu leen fa fekk di leen jox lekk ak naan, ndax ñoom warunoo wax. Xanaa xamoo Xaadim Samb li mu wax taal na réew. Xam nga lan la wax ba waxuma sax li mu wax ci ay dàmpalu kuñ dafa ñàkk fayda. Parce que moom du justice. Moom déjà yoon c'est maanaam yoon ci boppam ñu ngi wut luñ taqal Sonko, mënuñu ko koo taqal. Ay audio génn yu firndeel ne ndaw si moo waxal boppam ne man Sonko laaluma laalaanu ma, dañ ma cee dugal. Xam nga loolu leer mënu koo gën a wér. Ñu wëlbati ko ñàkk fayda ba dee naan duñ ko jox koy dàmpalu. Xaadim mooy joxe réew mi. Kañ laa yëg ni Xaadim ay joxe réew mi ba jox réew mi mooy tànn ku ñu jox réew mi ak ko dul jox. Déjà loolu ñàkk fayda la ak ñàkk sénégalais yi. Man li ma ci gën a déranger sax mooy Macky Sall mi taxaw di ko déglu. Loolu moo ma ci déranger tam ni ñuy wax on doit respecter les institutions, te Macky Sall c'est le premier des institutions. Te c'est pas la première fois doon nañ wax ci terre bi mu koy jottali moom Xaadim. Xaadim dafa ñeme gàcce. Gàcce bu doon ruy la, bu doon kaasu ruy la, da koo tëru naan mayu ci kenn. Man géwél bu ñàkk jom ci Xaadim Samb laa ko gis. Géwél da daan diñ ci boppam am jom. Xaadim Samb moo jàkkaarloo Macky Sall di ko rëpp di ko jottali ni ci affaire terre bi ne waaw Macky pétrole bi yokk. Macky Sall na ko déet, loolu moom waxuma ko. Loolu image yaa ngi ci si réew mi. Ko man bëgg naa papa bu mel noonu, je ne suis pas fier de lui. Macky Sall ne ko ah Xaadim nag wàññi loolu moom waxuma ko. Ñëpp di dégg.
Mu ne ko astafurlaa, kon seen président, maa ngi jéggalu. Kon tey jàpp naa ne même attitude boobu la président waroon a am bu mu yëkkatee kàddu di wax waxu ñàkk teggin yi. Ba pare, li ma gën a naqari ci wax ji mooy man mënu ma nangu ñoom ñu bëgg ñu respecté Macky Sall te ñoom respecté wuñu ko. Macky Sall moo Taxawu Sénégal gépp di ko dégg multi reprise ne man bii mooy sama dernier mandat.
D'accord.
Lii constitution réew mi mooy tere, du man maa ko wax, constitution bi mooy tere ku def lu ëpp ñaari mandat yu toftaloo. Macky Sall wax ko ci àdduna bi yëpp. Waa léegi ñoom ñu ne ñun nañ respecté Macky Sall, ñoom ñoo ne kàddu Macky Sall du dara, parce que ñoom ñoo taxawaat naan ko Macky Sall defal. Wala nan lañ bëggee ñu respecté institution boo xam ne ñoom ci boppam ñu ko dar respecté wuñ ko? Parce que pour man, Macky Sall, même bu constitution bi waxul woon sax ne amul droit def ko, valeur am, dama la wax léegi ay valeur. Gis nga Ouzin, suñu njiit yi am nañ àq ak ñun, parce que dafa am lu ñu xamee woon Sénégal. Ñoom dañoo doon Sénégal, dañoo judd fekk fi Sénégal, fekk fi ay valeur, fekk fi ngor, fekk fi diine. Mais ay magum jëmm ñoo taxaw di kàcc di ko assumer, ay magum jëmm ñoo taxaw di jël fen di ko prôné, maanaam di def la promotion de la médiocrité, maanaam di dooleel lu dul dëgg. Parce que Khadim Samb fi mu toog di wax, xam nañ waxul dëgg.
D'accord.
Naan ko li ngay xalaat, président bu demee ba yor institution ba jiite réew, li ngay xalaat ñu ne woo ko wax, xam nga li ngay xalaat baaxul. Khadim dem na bu di ko may fit, maanaam kii fi mu toll nii, kii Macky Sall comme mbër la boo xam ne dafa jub combat bu mu ñemewul, ñu koy wër di ko may fit, parce que moom ni waxal li nga nekk sa xel nga wax. Khadim Samb nga wax de, waxal réew mi duñ ko jox kuy dàppalu, waxal. Macky Sall lay may fit quoi, ba Macky Sall ñeme wax ni damay def troisième mandat. Khadim Samb nag bu dee mooy dem bay may fit Macky Sall, nga xam ne kon nag ñu amatuñ njiitum réew.
D'accord, mais tey manifestation tey bi, manifestation bu Y'en a marre bi ak.